D'accord, mais est-ce que nag jotul fu mel ni Touba par exemple, gis nañu ay xew-xew yu fa am temps yi passé ci li wër jumaa ji sax, ba ci enceinte jumaa ji, benn politicien bu fa ñëwoon bu ñuy wax Ousmane Sonko, amoon ay coow yu fa am ak ay yëngu-yëngu, mu benn meeting bu ñu interdire. Moom mu ne day dem julli ji jumaa Touba. Léegi bi mu jullee jumaa ba noppi génn, am ay yuuxu yu fa am ak ay nangam nangam ba xaw a sax perturbé quiétude dëkkandoo yeeg yu demee noonu, ba ñu taaloon fa ay mbir yu demee noonu. Alors loolu boo ñu doon defal benn jàngat très rapidement, lan lay doon ci xew-xew boobu? Bu fekkee ni que saafara am na ci, lan la war a doon aussi?
Ndax la fa xew, moom Ousmane Sonko la wala ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko?
D'accord, ok.
Ak it ndax la fa xew dëgg-dëgg mbir mi noonu la demee? Ndax man xëy na dese naa xam dëgg-dëgg.
Niñ ko nettalee.
Niñ ko nettalee.
Waaw.
Bon, lépp Dafa bëri ay version, voilà.
Dafa bëri ay version daal.
Waaye li ci am solo rek mooy li wér te wóor mooy ña fa nekkoon moom mooy waa dëkk bi, wala boog ñoo fa ëpp. Mooy waa dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Touba te ànd ak moom.
Ca jumaa ja.
Ca jumaa ja. Su boobaa waa dëkk ba it ñoom xëy na kon su boobaa ñoom ñooy nekk responsable jëf jooju, bu fekkee ñoo noonu la amee. Moo dina lan ku dëkk Touba, yow xam nga valeur jumaa ji, xam nga jumaa li muy représenté, xam nga ne jumaa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah. Kon loolu su boobaa waree su faa tudd lu dul Yàlla. Su boobaa kenn warta jóg dem ca jumaa ja ngir jëmmi Ousmane Sonko, waaye jëmmi sunu borom moo la fa war a yóbbu. Waaye jëmmi Ousmane Sonko moom gëw ma ne warees na ko mën a maanaam condamné ci mbir moom. Waaw, bu fekkente ne bi waaw, gisuma, gisaguma ko ba keroog may gis luy wane ne moom mii kat moo sabab lii wala nangam. Est-ce que it sax jëf ji dëgg-dëgg noonu la demee? Loolu tamit warees naa poser question yooyu. Waaye li ci am solo rek mooy daal nañ xam ne Touba moom dafa yittewoo, dafa soxla worma.
Worma ak
Worma joo xam ne nun taalibee Sëñ Touba yi ñoo ci war a jiitu. Beneen ba it mooy ñi yor jumaa ji it, ñoom it amuñu sañ-sañu xatal benn jullit. Képp ko di jullit am yéene bëgg a dugg ci jumaa ji, dañ la koy ubbil nga dugg. Muy Ousmane Sonko, muy président Macky Sall. Donc loolu moom amul xejj ak seen. Léegi nag kenn ku nekk it booy ñëw doon na baax mu am lu mel ne guide boo xam ne it dina la xamal réalité yi ak charte yi ak yu mel noonu. Loolu tamit xëy na bu ci dolli ko woon dana ëpp solo. Su ko defee su ëllëgee su leneen amee lu mu doon, ñi situé, ñu mën a situé ñi nga xam ne ñooy responsable yi.
Nan nga gisee avenir politique gu Sénégal ci en résumé?
Waa fi mu ne de xëy na dana naqare natt, ndax man du ma koo xam ne Sama xam-xam ci politique la jëm.
Nekkuloo ci domaine boobu.
Waaye ci xëy na gis-gisu personne lambda rek. Ni ma ko gisee daal mooy am nañ ci jafe-jafe bu baax a baax a baax, parce que jafe-jafe biñ ci gën a am mooy ak parparloo. Maanaam politique bi parparloo la gën a jege. Te loolu parparloo day indi ak tàqalikoo ëllëg. Te it day indi ak noonoo. Te fi mu ne tàmbale nañ ko.
Tàmbale na bu baax sax, waaw.
Tey jii ñi ànd ak Ousmane Sonko ay noon lañ ci ñi ànd ak Macky Sall, te loolu wërta am. Maanaam li war Adversité, voilà.
Adversité moo war a am, mais mais animosité warut a am quoi.
Exactement. Donc kon maanaam oppose nit man ngaa opposé, waaye opposé tekkiwut ne maanaam saaga la ak xaste. Léegi dañoo dem ba yóbbuñu ci benn terrorisme boo xam ne kenn amatul liberté wala sañ-sañu wax li nga bëgg a wax.
Wax li nga bëgg a wax.
Beneen ba it mooy léegi ñaaray mën a am: da ngay faral pouvoir wala nga faral nuñ koy waxee te opposition. Waaye kenn amatul sañ-sañu maanaam nekk ci, maanaam bañ a far fenn, li ñu naan neutre. Léegi définition neutre am na ci ñoom, ci ñoo xam ne sax léegi définition neutre Mooy naafeq.
Existé wul. Mooy naafeq, subhanallah, waaw.
Waaw, te loolu demeewut noonu ci dëgg-dëgg. Am na ñoo xam ne faruñ fenn. Bu vote jotee
Dañuy neutre pour bañ ku leen saaga wala bar pour bañ ku leen ŋàññi wala.
Non, seen principe mën naa sax bañ a doon bañ ku leen saaga. Mais ñoom noonu lañ bindoo.
Mais noonu lañ bindoo, dañuy neutre rek, waaw.
Bu vote yi jotee mën nañoo dem votel seen candidat bañ bëgg a votel, mais duñ fi nekk di parloo naan kii laa faral ak faruma ak kenn. Donc yooyu tamit li ci am solo daal ñu xam ne opposition baax na ci, baax na lool cim réew. Pouvoir tamit, opposition daf ko war di soññ saa su ne pour muy mën di liggéey. Waaye nag adversité boobu warta jur ak noonoo ci sunu biir, warta jur ak tàqalikoo, rawatina ci ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pas, bokk doon ay taalibe Sëñ Tuubaa.
Waaw, quand même.
Surtout ñooñu moom li leen boole.
Quand même.
Mooy loo xam ne du jeex mukk ci àdduna. Moo tax toujours rek boo jëlee kàddu yoo xam ne rafetut ba war koo jëmale ci sa mbokkum politicien wala sa mbokkum politique, seetal yow, maanaam jiitalal sëñ Tuubaa ba noppi. Xoolal yow kii sëñ Tuubaa mi ngeen bokk.
Waaw, ndeysaan.
Xoolal yow kii lislaam ji ngeen bokk. Xoolal yow kii pas-pas bi ngeen bokk. Xoolal yow kii jëmmi doomu aadama jëm doon nga war koo teral ba noppi. Soo jëlee loolu natt ko ci sa bopp ba noppi rek, jàpp naa ne am na kàddu yoo xam ne wërta mën a jib ci diggante ay jullit, rawatina ay mbokki taalibe.
D'accord.